Bombardier.
Waaw.
Franc bëri na ak Bombardier.
Waaw, Serigne Ndiaye yoon boobu.
Da doon bañ rëcc pour ñi bañ ko romb, mais fi mu toll nii Reug Reug ak Franc dañuy dugg.
Am na quelqu'un qui m'a dit hier sax ne ma bu ma doon staffu Serigne Ndiaye du ma bëreeg Doudou Sané.
Bëreeg Bombardier ba moo gënoon yoon wala mu bëreeg ku gën a.
Waaw, mais xam naa.
Xam nga Xam nga lu fi ñëpp déggee. Xam nga lu fi ñëpp déggee, koo jox Serigne Ndiaye mu ne du bëreeg Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye pour moom amoon combat problème la. Comprendre nga? Ñu jox ko Doudou Sané. Doudou Sané mii aussi gars yi dañ koy dégg de. Gars yi Dañ koy moytu de.
Dañ koy moytu. Dañ koy jéggi.
Léegi dañuy Doudou Sané. Doudou Sané këpp sa yalwaan. Léegi Serigne Ndiaye fan la jëm ëllëg? Te Doudou Sané combat am du bari de, ndax gars yi ñemewuñ ko.
Te day pa li koy gis nii day padd de.
Dégg.
Gis nga padd bi mu paddoon assurance Mbour ci 3 millions yi.
Dama ne mbër kaamil la.
Mba am na doole am te juga am na doole, am na ngemb.
Te dof War kër Rasulaay loo soxla ci mbër.
Ba pare am na fulla. Non, ba pare mbër gi mu ngi ci moom.
Waaye dama ne.
En tout cas di encourager Serigne Ndiaye parce que défaite bi aussi c'est une défaite très lourde ah. Waaw, défaite bi moom dina porter beaucoup de kii. D'ailleurs ñu ngi gis papam sax ci internet bi.
Waaw, mi ngi
Sama grand ogg maa ngi koy nuyu, marieur bu mag la moom it.
Mais Ogo Man maa ngi doog photo laa gis, mais Ogo.
mu ngi Ndar. Ogg waaw, c'est vrai, mais marieur bu mag la léegi mu ngi Ndar, mais gis nañ ko muy critiquer waa Fass ci ni ñu téye Serigne Ndiaye, dina téye bi dafa des. Mais loolu daal ñoom nañu xool dañ koy régler seen biir.
Waaw.
Parce que tey man bu fekkee dama nekk ci benn kër, téewuñ ma niñ ma war a téye te may magum jëmm. Te lii nekk sama liggéey. Du ma hésiter.
Déedéet.
Damay seet ni may def. Bu fekkee ne nag loolu mën nga ko gérer, nga toog fa, jarul wax. Toog ngay.
Bon, Peut-être il y a un problème interne qu'on n'a pas souligné. Et le problème qui se pose en est que mooy Fass du équipe bu ndaw.
Déedéet.
Ñu ngi nuyu bu baax papa Amadou Kati Diop. Fu mu nekk wala fu mu toog.
Waaw, yaram moom dafa xawoon na kii, ñu ngi ñaan Yàlla delloo ko Amiin, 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 waaw.
Yàlla ko Yàlla defal shifa bu Mais Fass Nañu gën a boolewaat, delloowaat, mel ni ñu meloon, jàppale mbër.
di ko baax.
Mais nag loolu ça ne sera pas facile.
Nga xam ni mbër yëpp ñoo yem.
Coach, Loolu aussi dootul yomb.
kenn ku nekk ñu taxaw. Xoolal Serigne Ndiaye, entre Fils du Tigre bi mu amee combat ak combat am deful 3 semaines. Mais dafa mel ni amul combat. Keroog dafa sonn ci Fils du Tigre. Wane na ne sportif la, wane na ne c'est un jeune qui aide, wane na ne il partage et wane na drapeau Fass bi.
Dëgg la.
Taxaw boobu mu amoon ci Fils du Tigre, kullu waa Médina wala Fass yëpp dañoo war a ñëw jàppale ko ci.
Vraiment.
Beneen bi, Ndakaaru ni ñu taxawoo Ada Fass, nañu dellu taxawoo noonu Serigne Ndiaye.
Xam nga tey Gris Bordeaux, non pardon, Gris c'est presque fini ah. Waaw, moom day seet nu muy génnee par la grande porte. Peut-être benn combat ou ñaar, man sax xam naa benn bu gën a kii pour mu bëre ko pour céder la place à ñoom Gris 2 ak ay ñoom Serigne Ndiaye. Mais tey da ngay xool ku mel ni Eumeu Sène, aide de camp bu mel ni Doudou Sané. Tey xool ku mel ni par exemple Franc, Modou Lo, Franc bénéfice la ci moom.
Bu mag.
Bu mag a mag a mag. Donc tey Serigne Ndiaye bu nekkoon fu mel ni tey fa Géejawaay ci Balla Gaye da koy téye. Bu nekkoon ku mel ni ci Tapha Tine da koy téye parce que dafa nekk un géant.
Aide de camp la.
Boo xamante ne nii bërekat la.
Bu dëgër.
Serigne Ndiaye booy xool xajatul ci poosu kenn ah.
Déedéet, déedéet.
Kon donc c'est à lui maintenant de prendre ses responsabilités, xool en réalité lan la war a def pour mën a sauver le reste de sa carrière, parce que lambam aussi mu ngi dem. Nekkatul xale te mbër gi tamit du kii. Mais man li ma koy critiquer rek ci masse bi musculaire bi mu andi, dafa jël volume.
Baaxul.
Te loolu booy bëreeg un poids lourd.
Waaw, da nga war a gaaw, da nga war a
Da nga bul da ngay fexe noo oyofee. Parce que nit mën nga am masse bu kii ba pare am doole.
Doole.
Waaw, donc bu affaire Parce que Doudou Sané nii mu mel nii, boo ko xoolee nga xam ne naissance am la.
Mais doole nekkul ci reey, nekkul ci dayoo.
Nii la ko Yàlla bindee. Donc tey booy bëreeg moom bul nangoo jël yenn poids yi. Et puis man li ma gën jaaxal njuga, Serigne Ndiaye da doon xeex arrêt direct. Te cette fois-ci defatu ko, dafa xeex ay genre crochet court. Te booy bëree mbër moo xamante dafa am remise, da ngay fexe di ko dóor kurpeñ boo xamante ne nii ba pare koy may distance.
Waaye nag raay combat Serigne Ndiaye bi ak Doudou Sané. Man bettu moon ci la ko xef rek ñàkk. Te xam naa ne Doudou Sané bëggoon na combat bi, bëgg koo xam ne yóbboon na combat bi ci dayoo boo xam ne pour mu ñàkk ko problème la. Fass nag xamul lu seen problème, mais Serigne Ndiaye bi muy dugg si làmb ji yaraax na lool en tant que mbër bu mag. Serigne Ndiaye mag bu mag comme ni nga waxee ci gannaaw kenn. Mais bi muy ñëw ci làmb ji, boo ko xoolee xam ne Serigne Ndiaye yaraax na en vrai dire. Serigne Ndiaye mu taxaw am ko féete gauche, am ko féete droite ci koo xam loolu aussi neexul ci ànd. Loolu defet la. Gesu gisoo ñi nga war a gis rek defet la.
Léegi schéma yi, presque la saison est terminée ah. Dimanche Bombardier Jackson.
Jackson.
Après Eumeu Sène.
Franc.
Léegi yéen xale yi tey noonu leen gisee? Parce que Reug Reug ba tey Boy Niang dafa doon combat bu incertain, peut-être la saison prochaine. Attendons de voir avec Reug Reug pour xam en réalité nan la combat bi mujjee ak promoteur. Mais tey Balla Gaye tey yéen kan ngeen ko bëgg a jox?
Mais Balla Gaye day may revanche.
Kan?
Suy may revanche ñi mu jot a bëreel aussi, rakam yi ñi am chance pour bëre ak moom, mu may leen loolu, mu may leen ay chance bu bëre ak moom.
Mais Balla Gaye may revanche wala mu dem ñaani revanche ak bëre ak combat jànq ci xale yi, ban moo gën?
Non, ak état de santé bi ak fi mu toll nii, xam naa ne du yomb pour mu am combat jànq wala benn xale bu nar a jël risque mooy ñëw pour furliwaat mën a bokkaat. Mais mu joxe revanche wala bëre may ay xale chance yoo xamante ne dina ci am dara, mën na ci am victoire, mën na ci am défaite. Mais pour le moment mu defaru, toog xaar plan de carrière bi li ci des bareetul, ñu xam exactement kan lañ koy joxeel. Mais bu fekkente ne wàllu làmb dafay ubbeeku, làmb dafa ubbeekuwaat, beneen composition moo am. Bu dee da nga bëgg wàllu business wala sport business bi ñuy wax, Ada Fass Siteu business la, xaalis la.
Ada Fass Balla Gaye logiqueul.
Ada Fass Balla Gaye, mais Ada Fass Siteu stade bi day fees.
Ada Fass Balla Gaye aussi stade bi day fees.
Moom laa lay wax. Modou Lo Ada Fass, Modou Lo bu ko neexee ne day jël Ada Fass.
Modou Lo Ada Fass aussi c'est un.
Modou Lo bu ko neexee jëlaat Siteu, te yellu na Siteu bëreeg Modou Lo. Si ñetti combat yi Modou Lo bëre yi gën a metti ci diggante Boy Niang, Ama Baldé, Siteu moo ko ci gën a sonal. Combat am ak Siteu ngay sentir un peu la fatigue de Modou Lo. Combat yi ñoo gën a yomb, il les a battus avec la manière. Mais contre Siteu, il a battu, mais tu sens vraiment que ni fee la ëpp difficulté.
Sa Thiès.
Mais beneen bi balaa ngay ñëw.
Waaw.
Modou Lo combat jànq bi gën a leer bi gën a wóor ci moom. Mais mook Sa Thiès sax.
Mook Sa Thiès.
Bu dul Sa Thiès. Mais pourquoi pas mook Tapha Tine? Lan lañ ciy bañ? Combat la. Mais
Non, mook Sa Thiès est-ce que gënul neex?
Waaw, mais xam nga léegi nag Xam nga am na mbër yoo xam ne boo leen naroon boole tey.
gën a jaadu. Waaw, man na
day compliqué. Combat business dafa am ak combat de carrière.
Waaw.
Combat père dafa am ay combat yu am.
Ay par parlo bi.
Non, du question, non, analyse normale juga. Combat carrière dafa am. Bu dee carrière ngay wax fi mu toll nii, Modou Lo dafa war a bëre. Siteu ñëwaat na ci course bi te seen combat dafa jar leeral. Xam nga Ada Fass ak Liss Ndiago. Bu Liss normale, bu Liss normale dinañ bëre bërewaat.
Siteu Modou Lo
Parce que dañoo bokk jamono. Siteu avancé na, yokku na ci lam, mais bëriwul lu bari ak ay moromam.
Siteu daal
Alors Siteu instant bi mu bëriwaat ak Modou Lo wala Modou Lo Sa Thiès wala Modou Lo Tapha Tine, loolu mooy composition lamb. Bu dee business la nag, nga jël Siteu ak Ada Fass wala Modou Lo ak Siteu.
Lac 2 foo koy dugal?
Bon, Lac 2 mën na ñëw, mais bu boobaa il faut mu xaar le combat de Reug Reug.
Lac 2 nañ ko jox Moussa Ndoye, pourquoi pas?
Pourquoi pas Moussa Ndoye?
Na bëreeg Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye mën na bëreeg
Combat la, na bëreeg Moussa Ndoye. Moussa Ndoye fi mu nekk nii képp ku Da nga ko ragal ah.
Lac de Guiers. Moussa Ndoye day bokk.
Nañ waxante li fi nekk.
Yooyu.
Moussa Ndoye comme Moussa Ndoye rang bi ñu ko boolee du rang, bokku ci rang bi.
Fi ñu ko dugal du place.
Du place am. Nañ waxante li fi nekk, na bëreeg Moussa Ndoye. Pourquoi pas?
Mais Franc bu fekkee dafa gagné contre Eumeu Sène, foo leen koy dugal?
Waaye ñun bu
Franc bu gagné.
Non, juga dañuy wax daal rek.
Bu daanee Eumeu Sène.
Waaw.
Bu daanee Eumeu Sène.
Bu daanee Eumeu Sène.
Waaw.
Sa Thiès a ngi taxaw.
Dama ne.
Siteu mi ngi taxaw.
Non, Ndiouga, non, Sa Thiès a ngi taxaw am. Sa Thiès il est là pour en ce moment pour Modou Lo.
Waaw, moom laa lay wax. Composition lamb la ñuy wax.
Ah Ndiouga.
Ah.
Combat yi ñor
ñu koy ñaanal. Suspension bi mu jeex.
Nga jëlaat ko.
Yàlla bu mu am.
Waaw.
Suspension bi na dugg ndox. Ñu bàyyi ko mu bëre, xale la, bu ko gën téye.
Mu bëriwaat ak kan?
Ñu bëre ak moom.
Mais Modou Lo fu muy bàyyi Sa Thiès?
Mais bu bëgg te bëre Sa Thiès.
Lu tax bëggoo leen jël Sa Thiès, père?
Mais Modou Lo.
Père, da nga war a jël Sa Thiès, jël
Modou Lo, attends, Modou Lo mooy kii bëre de ban, attends, nañu waxtaan rek li fi nekk.
Attends.
Père, Modou Lo dina jël Sa Thiès.
Non, bu fekkoon Balla Gaye Bu Balla Gaye daanoon Siteu.
dina jël Tapha Tine.
Yéen Balla Gaye sax Modou Lo, mais Modou Lo Balla Gaye manul daanu.
Balla Gaye Modou Lo la.
Yéen Sa Thiès nekk fi ngeen di wax Balla Gaye naan du ñu lu tax doo leen bëre ak Sa Thiès?
Sa Thiès pourquoi mu mënut a bëre jeeg yeneen mbër yi?
Yeneen mbër yan?
Tapha Tine ngi fi.
Tapha Tine avant Tapha Tine.
Yéen lu tax nangu leen bëre?
Gërëm bi waaw, mais
Déedéet père, déedéet, Modou Lo moo war a jël Tapha Tine wala mu jël Sa Thiès.
Tapha Tine Non, Tapha Tine dafa jóge ci défaite.
Mooy aji kii bëre.
Non, Tapha Tine dafa jóge ci défaite. Sa Thiès jóge ci victoire bu neex. Mais pourquoi Balla Gaye aussi Zarko?
Ah, parce que Zarko bëggoon na ko.
Waaw, bëgg Balla Gaye Zarko.
Zarko baax na.
Baax na.
Gris Bordeaux Doudou Sané baax na.
Gris Bordeaux Doudou Sané.
Pourquoi pas?
Am Doudou Sané Gris 2.
Gris Bordeaux moom Boo doon
ci boppam. Doudou Sané moom gëmatuma ne dina bëree gars yi si kaw rek.
Boo doon Doudou Sané du ma bëree ay Gris 2 de. Bu Gris 1 laay bëreel. Su ma jógee su ma doog a daje nag ak Gris 2, ñoo xam ne ay morom lañu. Mais Gris bu bëree Gris 2 mën naa ñàkk Gris, te mën naa bëree Gris, bëree Gris 2. Su ma doon moom, Gris 1 laay bëreel, doo ko bëree Gris 2. Lamb dafa am yoon.
Ah, en tout cas bunt yi ubbeeku na. On est presque à la fin de saison, mais man li ma jaaxal mooy déggaguma benn promoteur bu yëglu wala gisaguma benn combat boo xam ne vraiment am na dayo bu avance bi dugg.
Parce que li tax benn promoteur yëngu, dafa am dossier bu nekk en cours. Dana leer wala du leer, gars yi ñu ngi ciy liggéey. Muy problème mu nu ñu ko tuddee.
Fédération.
Fédération. Képp koo xam ne nag dañ naan marchandise bi dana ñëw wala du ñëw, te ngay nekk nu ñu ko tuddee sax bailleur de fonds wala nga nekk kii.
Da ngay téye sa poche.
Mën ngaa téye sa poche. Ba pënd bi buuri nga xam fan ngay taxawee. Loolu moo dal gars yi fi mu nekk di tekk la ñuy def.
Léegi Eumeu Sène bu daanee Franc, ko ngeen koy jox?
Waaw.
Eumeu Sène.
Bu daanee Franc.
Ñaan nu ko Yàlla de.
Déet, mais Ndiouga, dañuy waxtaan rek, xam nga amul, non.
Sañ naa wax loolu.
Non, mais mais xam nga
Non, père, père, ñun fi ñu toll.
Après naa ñu ci fekk sañ naa wax loolu ba noppi nag.
Non, mais pardon, père.
Soo ma nee tey jii soj man la mar di taali. Ba pare ñu waxtaan soj bi.
Léegi Franc bu daanee Eumeu Sène nag?
Waaw, loolu daal da nga naan bu ma nee dama naan mar di taali par ndoog ko.
Waaw, léegi Franc bu
Man bëgguma loolu.
Waaw.
Léegi Franc bu daanee Eumeu Sène.
Bu Franc daane.
Franc bu daanee Eumeu Sène.
Non.
Franc bu daanee Eumeu Sène.
Koo koy jox?
Sees lay jël teg ko ci digg làmb ji.
Kan nga koy jox?
Ñëpp bëgg rek bëreeg moom. Ñëpp nag.
Bu Eumeu Sène daane.
Eumeu Sène bu Yàlla bu ma am Eumeu Sène bu daanee, ah, kan lay bëre? Laaj naa leen ko.
Léegi gars yi mën nañ ubbi téléphone bi en régie, 77 643 43 68. Li ñu dese bariwul parce que dañu ñëwoon rek pour débrief, waxtaan ci weekend de fi bi ñu génn yi. Mu nekkoon fête.